Jërëjëf ami internet yi nga xamante ni yéen a ñuy topp sur Bprod Média ak Dakar Live, amaat mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Kii ma toogal nag, xam naa ni dootuñu ko présenté réew mi, ndax fan yi lëmbe na réew mi. Zarko seeti na Balla Gaye ba koñom, yor otom di ko wër. Zarko bëri na 4 heures du matin ngir bëgg am Balla Gaye. Zarko, sa problème lan la? Zarko, loolu laa lay laaj. Yow du ma la nuyu parce que fan yi da nga lëmbe réew mi. Nuyu naa la, baal naa la.
Baa lay fay, di nuyu Soprim.
Ndeysaan.
Soprim bi yëpp di leen nuyu, di kontaan ci seen accueil bi ñu may accueil, di ma jàppale, di ma conseiller, di waxtaan ak man rien que pour fi ñu bëgg egg ñu egg ci làmb. Di nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di nuyu écurie Grand Yoff mbooloo, di nuyu kullu kuy yeewoo Grand Yoff ak Soprim Parcelles ak képp kuy sénégalais pour ñu atteindre suñu objectif. Di wax gars yi, ñun li ñuy def lépp làmb la, du ñun làmb rek la ñuy def. Ñun moom heure boo ñu yee ci làmb rek pare nañu. Parce que du ñu xaar ba am combat di soog a entraîné. Ñun dañuy entraîné guddeeg bëccëg, te loolu duñ ko wax nit. Mais boo bëggee suñu làmb moom, heure boo ñu yee mën nañ ko bëre.
Tey ñu fekk la fii nga xamante ne moom ngay entraîné fii mooy diin ya, fii ngay entraîné.
Dinu Zarko yaa ngi nii, fii laay laqatu di entraîné, di nuyu ñëpp, mooy ñi nga fi fekk fii ñëpp. Waa Grand Yoff la ñu, waa Soprim.
Rajo bi te ñu ko wàññi tuuti.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, comprendre nga, di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax, ci seen respect, ci seen yar bi ñu nekkee fii nii. Da ngay xool, dañuy entraîné ba pare, doo dégg kenn ku manqué kenn respect, doo dégg kenn ku saaga, doo dégg kenn ku dépassé, parce que ay jeunes yoo fi nekk, ay jeunes yu xamante ni xam nañ lu ñu bëgg, xam nañ fi ñu jëm. Kon donc maanaam Yàlla nañu Yàlla lafal cat daal.
Zarko bi muy daan Diène Kaïré fii la daan entraîné, bi muy daan Baye Mandione ak ñeneen ñi mu daan, ñaabu ndaw, ñoom ñëpp fii nga entraîné.
Maa ngi ci ruq bii nii di entraîné ak Grand Yoff tamit.
Ci écurie.
Ak Grand Yoff ci écurie, waaw. Fa lañ doon entraîné. Mooy li lay wan ni ñun moom entraînement rek moo ñu ñor, làmb rek moo ñu ñor. Ñun dara intéressé wuñ ci àdduna lu dul làmb ak entraînement. Même bu ñu amul làmb sax, dañuy entraîné chaque jour. Ñun du ñu bàyyi ba am làmb soog a entraîné.
Ok. Zarko, léegi ñu ñëw ci cappaandaw gi, sa problème lan la ak sa diggante ak Balla Gaye? Démb dañ gis ay 4 heures du matin nga dem ba géej di bëre ki nga xamante ne mooy Fils de Balla, xaw ma géej la, xaw ma din Non, nee nañu moo la daan.
Daan ko, teg si daan ko. Déedéet, nee nañu, xanaa xooloo vidéo bi.
Ah non, man li gars yi
Fils de Balla dama ko dóor tànk mu jóg, biir bi yëpp suuf la.
Kon Fils de Balla daanu la.
Non, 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 looy wax ni Fils de Balla fu mu ñëw jaaree, biir bi yëpp suuf la. Xam nga ñoom foofu man kese maa fa nekkoon ni ñi fa nekk ñëpp moom lañ faral. Waaye Géejawaay lañ.
Moom lañ faral.
C'est normal ñu ne moom moo daan, mais moom xam na ne maa ko daan. Moom dootoo ko dégg mu laaj Zarko de.
Fils de Balla.
Moom dootoo ko dégg de, doful.
Fils de Balla nga ne.
Non, dootoo ko dégg mu laaj Zarko. Zarko kay boo koy laaj da nga kaa ñamul, mais moom xam na dootoo ko laaj. Loolu kese la.
Mais ñu ñëw ci li nga xamante man, parce que man commentaire yi ñoom lay waxal. Ñoom ñoo may waxloo.
Ñu ne.
Parce que ñoom des fois dafa am ñenn si ñoom ñuy seetaan Zarko ne Zarko li ma neex si moom mooy modeste bi ni mu mel ak kaf beeg ree bi. Zarko bàyyi njabootam, bàyyi léppam, 4 heures du matin daje diñe ak Fils de Balla di bëreeg moom, di kaf ak moom, di reew ak moom.
Waaw, mais c'est parce que ñun ay mbër lañu, te mbër moom da ngay def luy làmb, luy dundal làmb. Loolu kese la moo tax xam nga mu jaral ñu ñu jóg suñu lal, xam nga, dem fekk ko ba Géejawaay, bëreeg moom, daan ko, ñibbiwaat. Loolu kese la.
Mais loolu yëpp pour bëgg jot Balla Gaye la wala problème bi?
Non, du bëgg, du pour jot Balla Gaye, parce que man moom dama nekk nit boo xamante ni doomu aadama booy wax si man na nga pare. Man moom booy wax si man moom, man heure bu nekk mun naa la ne kaañ dem, na nga pare. Mais Balla Gaye loolu beneen kaa la. Moom bu ma ñemee na ma jël. Ñëw naa ba Géejawaay fekk fa problème, duma ko daan ko. Moom na ma jël, qu'est-ce qu'il attend pour jël ma? Moom corriger ma boppam. May wax démb muy woote naan yee jël ma, yow sëñ bi, waaye sa wax ju bari ji nga jël ma.
Coow li bari na ci diggante Balla Gaye ak Modou Lo. Troisième round.
Amul coow.
Loolu Sénégal déedéet, Sénégalais yi dañ ko.
Sénégalais bëgguñ, Sénégal bëgguñu troisième round.
Bëggatuñ ko.
Non, loolu dafa sàppi. Bécaye Mbaye rek mi ngi koy wax barki démb. Nee na coow Eumeu Sène, Balla Gaye ak Modou Lo ak ay Tapha Tine yi dafa sàppi ci sénégalais yi. Kon ñoom li ñu war a def mooy jël ay combat risque, nañ di wàcc jël xale yi pour ñu surnombre fële ci VIP yi. Nañu wàcc jël ñu ñu bëri ak ñun, moo gën ñuy bëri ñoom seen biir. Ñaata at, du ma ne sax ñaata at, ñaata siècle ñoom ñu ngi bëri seen biir. Il est temps pour ñu tas cercle boobu, jël booy yi prouvé nag, booy yi nga xamante ni pare nañ pour bëri ak ñoom, am nañu Doole bi, am nañ technique bi, am nañ vivacité bi, am nañ assise bi, am nañ rapidité bi. Nañ ñu jël. Combat yooyu ñooy combat njarndeem. Ay Balla Gaye Zarko, Eumeu Sène Zarko, Lac de Guiers Zarko, ay Gris Bordeaux Zarko, Ama Baldé Zarko, Boy Niang Zarko, yooyu ñooy combat njarndeem.
Mais Ama Baldé, buñ ko gisee comme yaa ko cité, dañuy ñëw rek ci li mu wax keroog 2STV bi muy wax, yëkkati na ay kàddoom jëmale ko sax ci Ada Fass, te Ada Fass yaa ko daan, jëmale na ci kàddu yi ne dina may Ada Fass sens wala beneen mbër, tudd ay tour quoi. Mais pourquoi pas Ama Baldé Zarko?
La moo tax nga yow ngay may ki nga xamante ni ki ko daan nga nii toog nekk meilleur lutteur, ngay may ki ñu daan mooy tapet. Tapet googu nuy wax moo ñëw, ñemewuñ Zarko, wax jee fi ne rek, mais ñoom ñëpp de A à Z ñemewuñ Zarko.
Ama Baldé ñemewul Zarko, yow yaa ko wax de.
Moom moo ko wax moom. Parce que man munuma daan Ada Fass.
Waaw.
Ngay may Ada Fass sens, bàyyi man mi ko daan. Ok, yow yaa waxal sa bopp ni ñemewuma Zarko. C'est toujours c'est ça, loolu kese la, du leneen. Dañ ma ñemewul wax ji yëpp parce que dama leen dàq bëre, ëpp leen doole, dàq leen xeex, gën leen ñeme jam-jam yi. Man maay làmb Duudu Duudu Zarko mooy làmb. Man li may def si làmb, mbër musu koo def te mbër du ko musu xalaat a def. Man maay làmb, man mii di wax ak yow maay làmb. Ñoom ñoo ñëpp ay gañ, ay chasseur de prime lañu. Mais làmb boo bëggee mu neex dëgg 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 dëgg, da ngay tëgg Zarko pour sa làmb neex.
Mais Zarko pour sa làmb neex, Zarko promoteur yi ñu ngi koy woo wala jotagul ay appel?
Nii nii rek bi nga may woo, ñu ngi may proposé énorme làmb yoo xamante ni du yu ma soxla, mun naa ko jël. Ñu ngi may proposé ay trois, ay quatre contrats, parce que dama ne leen man ku may tëggal booy doo ma jox benn combat, boo ma joxul quatre contrats du ma ko jël. Comprendre nga? Mais ñoom mag ñi ñoo sawarul ci Zarko. Boo bëggee dégg-dëgg, ñoom paa yooyu noonu sawaruñ ci man.
Mais est-ce que du li gars yi bëgg a takkal Franc moom lañ la bëgg a takkal ci Zarko ni muy waxee? La mag ñi mënut a muñ wala lan?
Yee saay kii fii ku bëgg ñu respecté la da ngay génn ci làmb ji. Man du ma waxal kenn lu neex pour mu jël ma. Yooyu Franc lañ koy wax, man kenn du ma ko wax. Man yooyu kenn du ma ko wax. Man ku bëgg dégg lu neex pour nga jël ma, bul ma jël, soxlawu ma la. Man du ma neexal kenn pour nga bëreeg man. Bu dee da nga bëgg ma raayal la sa ginnaaw wala ma woxal la sa doq pour nga nelaw, doo ko fi amee. Dama jàllal na la ba caaka njaay. Muy ñoom ñëpp de A à Z, du ma ci waxal kenn lu neex. Mais nag tamit aussi du ma ci manqué kenn de respect. Mais ni may waxee man du ñoom ñoo koy corriger, ñoo koy dindi. Bu ñu ko bëggee dindi dañ may jël corriger ko ci làmb ji. Yow boo ma jàppee ci làmb ji du ma moom dootuma waxati ci. Yooyu kenn du ma ko wax. Man ku bëgg dégg lu neex pour nga jël ma, bul ma jël, soxlawu ma la. Man du ma neexal kenn pour nga bëreeg man. Bu dee da nga bëgg ma raayal la sa ginnaaw wala ma woxal la sa doq pour nga nelaw, doo ko fi amee. Dama jàllal na la ba caaka njaay. Muy ñoom ñëpp de A à Z, du ma ci waxal kenn lu neex. Mais nag tamit aussi du ma ci manqué kenn de respect. Mais ni may waxee man du ñoom ñoo koy corriger, ñoo koy dindi. Bu ñu ko bëggee dindi dañ may jël corriger ko ci làmb ji. Yow boo ma jàppee ci làmb ji du ma moom dootuma waxati ci yow. Mais du da ngay toog fi toll nekk sa koñ, sa kër, taal sa kilim, say jéeg wër la, nga tax rajo yi naan Zarko ni muy waxee. Je m'en fous. Sa yoon nekku ci sama làmmiñ, da nga yor sa làmmiñ di ndellu, ma yor sama làmmiñ di ndellu. Bul lijjanti lu may wax. Go lu ma neex laa leen di wax. Je m'en fous. Ku mu metti nga jël ma, ku mu naqari nga dem taal gaz toog ci. Yéen ñëpp, Balla Gaye, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, Ama Baldé woo, Boy Niang, yéen ñëpp, Tapha Tine, yéen ñëpp, ku mun lu may waxee, ku mu naqari nga taal gaz toog ci. Go.
Zarko Lac de Guiers mën nañ koo xaar.
Bu paree pare naa. Moom xanaa léegi dina am fit nag. Dugg na fële ba génn kay, xanaa léegi dina war a am fit.
Non, Zarko Bàyyil tooñ.
jël ma. Ah yow tamit yow boobu ba léegi.
Wax Lac de Guiers amul woon fit.
Amul fit.
Déedéet déedéet, bàyyil.
Waaye Lac de Guiers ñaata yoon laa defal fii vidéo di laaj Lac de Guiers, mu naan ma ay dama lay yàq. Ma ne ko lekk ma ba ma mënee nga ma dama lay yàq. Yow da nga maa mën a yàq. Yow bu ma Yàlla di sàq da ngaa xam fan la ma Yàlla génnee. Mu nga ne ma nag ma yàq. Yow mën nga ma yàq ngay nit te yaa ngi nii yow waa yow mu may yab de. Ba yow ñii man dama sonn sax si ñoom. Ñii dama sonn si ñoom parce que amuñu fit.
Mais léegi Zarko, dañu gisoon benn moment da nga topp xale yi rek di jël. Léegi noo taxawal, parce que yow yaa doon tànnal sa bopp sax booy yi. Léegi tey da nga dem ba toog xalaat ni empereur moo ñëw, coow lu bari wala lan la problème bi, lan la? Ba nga Soobu si gars yi.
Problème bi du loolu de. Problème bi mooy booy ci boppam. Booy ñoo dajaloo manko ne Zarko yaay suñu kilifa, yaay suñu njiit, yaay suñu président. Doyal nañu ci yow ndax yaa nu mën.
Ah kon trophée bi ñu la jox ne la meilleur lutteur.
Meilleur lutteur bi booy ñoo ko nangu.
Ne ma Zarko, yow yaa nu mën, léegi demal ci grand yi. Comprendre nga? Ma tourné ci grand yi, grand yi di daw. Lu ñuy daw mu ne ñemewuñ ma, nañ ma wax ma génne sama licence dem nekk leneen. Wax bi loolu kese la.
Loolu kese la. Léegi dafa am beneen mbër tamit bu génn bu ne man damaa bëgg bëre ak Zarko fan yii, gis nañ ko, Pikine la dëkk. Dégg nga ko?
Mbëru Pikine mën ndax xanaa Ama Baldé la.
Déedéet.
Boy Niang. Man Pikine Ama Baldé, Boy Niang laa fay bëreel di, kon kooku kan la war nekk?
Sokh. Waaw, Zarko lay de sa diggante ak Sokh combat la.
Ah, yow daal ñoo yow ñooñ daal dañ maa bëgg a def karapitu Samba Lawbe quoi.
Man waxu ma ko de, moom laa.
Yow booy avancé waay, wax ma leneen waay, bàyyil kooku.
Non, mais dafa génn wax ak yow. Zarko Sokh gi seetaanoo vidéo bi xanaa?
Yow bàyyi ma waay, yow nga ma waaw maay mbër moom Sokh.
Non Zarko, déedéet déedéet, Sokh mbër la de.
Waaye Man Pikine déggoo man la, bu dul Ama Baldé, Boy Niang, kan laa fay bëreel?
Sa diggante ak Sokh combat la, Zarko.
Sokh day man ak moom, kan la ma si niilal?
Ah, Mama Lamine de la mujjee ma.
Comprendre nga? Ma tourné ci grand yi, grand yi di daw. Lu ñuy daw mu ne ñemewuñ ma, nañ ma wax ma génne sama licence dem nekk leneen. Wax bi loolu kese la.
Loolu kese la. Léegi dafa am beneen mbër tamit bu génn bu ne man damaa bëgg bëre ak Zarko fan yii, gis nañ ko, Pikine la dëkk. Dégg nga ko?
Mbëru Pikine mën ndax xanaa Ama Baldé la.
Déedéet.
Boy Niang. Man Pikine Ama Baldé, Boy Niang laa fay bëreel di, kon kooku kan la war nekk?
Sokh. Waaw, Zarko lay de sa diggante ak Sokh combat la.
Ah, yow daal ñoo yow ñooñ daal dañ maa bëgg a def karapitu Samba Lawbe quoi.
Man waxu ma ko de, moom laa.
Yow booy avancé waay, wax ma leneen waay, bàyyil kooku.
Non, mais dafa génn wax ak yow. Zarko Sokh gi seetaanoo vidéo bi xanaa?
Yow bàyyi ma waay, yow nga ma waaw maay mbër moom Sokh.
Non Zarko, déedéet déedéet, Sokh mbër la de.
Waaye Man Pikine déggoo man la, bu dul Ama Baldé, Boy Niang, kan laa fay bëreel?
Sa diggante ak Sokh combat la, Zarko.
Sokh day man ak moom, kan la ma si niilal?
Ah, Mama Lamine de la mujjee ma si nii.
Mama Lamine ku ko mujjee, ku ko daan? Ada Fass daanu ko. Gora Sock waaw. Nga ma si niil ak moom te Mama Lamine nekk si tolof tolof, ngeen da ngay daan Zarko, da ngay jël Zarko. Làmb du ay caaxaan nag, gars yi nañu respecté palmarès bi Zarko def. Man boo ma respecté wul man d'accord, parce que mbër laa, mais palmarès dañ koy bind quoi, da nga koy respecté. Ñooñu waroo sax toog di ma wax ay Mama Lamine ak ay mbëriñ ay Sokh yu ñàkk fayda yooyu. Man da may wax ay Boy Niang, ay Ama Baldé. Man Pikine ñoo fay samay adversaire clé. Buñ ma jëlul rek dañ ma ragal. Amul keneen ku may jëlee jël kiyam ci kiyam ni ñu koy waxee.
Amul kenn ko siy jël si booy yooyu.
Xoolu baaraam bi.
Ali baaraam bi feeñu baaraam bi. Ok. Ayca.
Amul keneen ku may jël Pikine ku dul Ama Baldé wala Boy Niang.
Ama Baldé.
Amul keneen ku may bëreel foofu Pikine. Amul. Sokh du man ak moom nag, dof nañ waxante dëgg. Sokh yow ma tooñ waaye du laaj ma leneen waaye.
Waaw, Zarko Alioune Seye 2.
Waaw, loolu sax d'accord, loolu sax xaw na tane. Xaw quoi, xaw a tane.
Yaakaar
Ma xam lan mooy problème bi, yow ñooñu da nga leen di daan, ñu ne xamoon nañ ko, Zarko moo leen mën. Yóbbu ma fenn quoi. Quoi qu'on puisse dire, ay Alioune Seye 2, ay Sokh yii nii, ay nu mu tuddati beneen booy boobu noonu, Fils de Balla, duñ la yóbbu fenn, ay Mamalam duñ la yóbbu fenn. Da nga leen di daan, ñu ne xamoon nañ ko, ñi xamoon nañ ni Zarko moo leen mën, duñ la yóbbu fenn. Mais combat jànq yi nga xamante ni moom la Zarko bëgg, mais man nag xaaruma combat jànq yi de, damay wax mu leer, xaaruma combat jànq yi. Ñoom Ama Baldé, ñoom Boy Niang, ñoom Lac de Guiers, ñoom Balla Gaye, ñoom Eumeu Sène, xaaruma leen de. Buñ ma jëlee ñu bëre, buñ ma jëlul ma jël ñi ngay wax nii bëre ak ñoom.
Mais si buñ la booleeg ñetti contrat wala ñaar, loolu nga wax léegi.
Ñett ba ñeent kay.
Waaw.
Ma soog ko jël.
Zarko nee na day jël booy, mais si buñ ko fayee ñetti contrat wu ñetti booy wala ñaari booy, na wax ji di leer.
Non, naññ kay. Du ma ko may grand de.
Golo ngay wax yow, golo boobu ngay wax moo la daan, ban golo ngay
Mais y avait 2 siècles, man ak moom ñoo njëkk bëre que premier combat Balla Gaye Tapha Tine. Vrai ou faux?
Waaw.
Hein? Balla Gaye bëri na si ba ñëwaat bëriwaat ak Tapha Tine, confirmé ni moom moo mën Tapha Tine.
Man ak moom bi ñuy bëre, Balla Gaye bëriwul ak Tapha Tine.
Mais li tax nga mënoo tudd turam
Man ak moom suñu combat, ça fait plus de, mun naa ni, une siècle et demi.
Yàgg na kay.
Voilà, kon donc bu bëriwul ak man daf ma ragal, loolu kese la. Loolu kese la, amul leneen. Bu bëriwul ak man rek daf ma ragal, moo tax du ma wax sax ay waxam. Mais mbër du benn yoon ngay bëreek moom rek Yàlla defal la ci ndam nga toog ne yaa ko mën. Déedéet, soo ko mënee da ngay ñëw jëlaat ko, confirmer, wane ni àddina bi kii maa ko mën.
Waaw, parce que Sénégal ñi ngi laam-laame benn affaire, ñoom ñi commentaire, man ba tey si ñoom laay ñëw, ndax ñoom ñooy ñu jox sax question yi léegi, ndax nee nañu yow Sa Thiès mënu la daan, nga bëgg retourner di laaj ki nga xamante ni moo di Balla Gaye.
Mbër mun na la daan nga retourner raw ko. Modou Lo ngi nii, Balla Gaye da ko daan mu retourner raw ko. Loolu day am si làmb. Mbër dina la daan nga retourner raw ko. Mais Sa Thiès dama daan ba pare man mu retourner raw ko. Loolu day am si làmb. Sa Thiès lan la def si làmb? Lan la gañe si làmb? Lan? Dama la laaj quoi, yow Sa Thiès lan la gañe si làmb? Lan?
Mais instant yi moom wax dëgg Yàlla bëri naag nag ñu mag ñi. Instant
Non, mais ay défaite la si jëlee.
Ok.
Examen yëpp da ko échoué. Examen yi mu am noonu yëpp daf ko raté. Yow kooku nga bëgg ko tëxaleeg man. Dur nañu waxante dëgg quoi. Man naka nga mën a tëxaleeg Sa Thiès mu def deux fois baccalauréat échoué, man ma def benn yoon am bac, nga bëgg ma yemale kooku? Mais mënuñu yem. Mais kooku bu ñuy wax ci moom, kenn rek a tax ci mu ñuy wax ci moom mooy Balla, moo tax ñu xam ko. Mais moom il n'a rien foutu dans la lutte, deful dara ci làmb.
Non, Sa Thiès nag daa mën a bëre de.
Waaw, mais daa mën bëre ak def dara ci làmb du benn de.
Daa mën a bëre.
Déedéet, daa mën bëre.
Def na fi moo tax.
Daan na Boy Niang.
Déedéet. Déedéet.
Ah Doudou, fais attention, c'est mon cœur qui m'appelle.
Ah, madame mooy woote.
Oui mon bébé.
Yaayu Nabi mooy woote.
Yaay Nabi, waaw. Yaa ngi yàq émission Doudou bi, maa ngi nii di def émission ak Doudou.
Mati, ñoo ngi lay ziar, yaayu Nabi.
Waaw, ci kanam waaw. Dama ne la Doudou.
Waaw.
Sa Thiès moom mbëru Géejawaay yëpp moo si gën a niil, ndax moom kese moo fi def deux fois baccalauréat échoué. Ñu jox la Boy Niang mu daan duma la daan la. Ñu jox la Eumeu Sène mu duma la daan la. Moom kese ko fi def.
Mais Zarko, Sa Thiès daa fanaanoo mer de. Est-ce que bu ñu la ko joxaatee duñ ko jël?
Na ñëw faj ma, na ñëw faja mer bi, meram bi ci man. Kay maa ngi koy xaar.
Bu ñu la ko joxee nii di nga ko jël.
Nii.
Sa Thiès
Non, nii moom du ma ko may chance, mi ngi ci saako yi. Moom na lijjanti boppam rek, na dem xool benn ngaaxa jël ko. Nii moom nice. Nii moom na jàll ba Caaka Njaay, na jubali fële, doy na sëkk ay mbiram.
Zarko, li ñu mayoon si waxtu dafa naa ni jeex na. Amoon nañu mbégte ak contentement comme ni ñu leen koy ibbilee chaque jour rek, bu ñu ñëwee nit ñi dalalee si jàmm ak salaam. Mbër, waxtu bu ñu mayoon jeex na.
Waaye sant, maa ngi entraînement nii.
Ñu bàyyi la nga tàggoo rek ñi ñu bàyyi xel.
Maa ngi dinya